لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Ñi ñu bëgg taalibe yu dëggu yii jiituma ci wax ji doyoon na sëkk. Waaye waxi Cheikh Abdou Samad dara da ci mënta dolliku. Ndax li nu ci bëgg a xam lépp ngi ci biir waxam ji, kon dara da cee mënta dolliku. Lu dul nag rek sant ak santlu. Nun lii gën a war ci nun muy sant rek sëriñ bi. Cant gi nag dëgg la, mën nañu jéem mu dëggu ci xol yi, gën a jéem it mu dëggu ci xel yi, gën a jéem it nag mu dëggu ci jëf yi. Nun sant sëriñ bi rek mooy suñu wartif, ndax fàggul nañu lépp. Dëgg la, Yàlla moo nu bind, andi nu fi di nu jaamuloo, nu di jaam, ñu war a jaamu. Kon buñ bëggee sant sëriñ bi, il faut que nu nangoo jaamu. Sunu jaamu nun mën nañ cee fas jaamu Yàlla, liggéeyale ko sëriñ bi. Ginnaaw loolu moom, jaamu Yàlla moom sañu nu ko bañ. Kon sunu jaamu Yàlla nun mën nañ cee fas liggéeyale ko sëriñ bi. Luñ ca mën a dolli nag ca lanu sunu borom bàyyee, luñ ca mën a dolli nag ci jël ko liggéeyale ko ko, nu dolli ko ca. Kon sunu cant nun foofu rek la war a nekk. Ak cant dong lay dolli ci wax yi Cheikh Abdou Samad ji. Nanu góorgóorlu ci sant sëriñ bi. Fa tabaarakallaahu, paggu téef bi nu sëriñ bi faggul ci nu bëggu ko ba mu gënal nu lépp, nu doyloo ko ba mu gën noo doy lépp. Loolu mënoon naa doy. Waaye nag sant sëriñ bi ci nun wurta am fu mu yem. Bëgg gi moom ak doyloo gi moom moo nu ko faggul, am nañ ko. Doy na sëkk itam tey ëllëg.
Waaye nit mënut a toog loxoy neen. Li nu sëriñ bi defal war noonu koo sant sax ca sant ga faw feeg noo ngi àdduna yóbbaale ko. Suñu yóbbal ci àllaaxira di sant Sëriñ Tuubaa. Kon nanu góorgóorlu bu baax. Lanu ci gën a dimbali nag te yombul, muy waxtu wu nekk muy jéem a gën a xam sëriñ bi, muy waxtu wu nekk muy gën a jéem a dund sëriñ bi. Lu ñu gën a xam sëriñ bi gën a raw, lu ñu ko gën a dund gën a kawe ñépp. Kon foofu la liggéey bi nekk. Ku bëgg liggéey foofu la liggéey bi nekk. Nee na jéem a xam sëriñ bi sax ca dàkk te di ko jéem a dund. Lii sëñ Abdou wax, sëñ Abdou Samad wax yi mu fi nettali fii, loolu doomu aadama mënu ko. Waaye nu jël sëriñ bi teg ko sunu kanam ak nam doon doxe digg ma boroomam ak digg ma yonent bi, ak nag doon doxe digg ma boppam. Nanu fab sëriñ bi ginnaaw lu nu ko gën a xam gën a raw, lu nu ko gën a dund gën a kawe ñëpp. Foofu la liggéey bi nekk. Amaa moom ci boppam ginnaaw sant ko rek mu war a doon sunu liggéey. Yaar buñ ca góorgóorloo dañ koy gën a jege, muy gën a bég ci ñun. Yaar ñun ci gën a góorgóorlu dañuy gën a jegeel boppam, di gën a bég ci ñun. Loolu nag yaakaar naa ne murit loolu war na ko jaral lu ne. Kon yaar la ne war a gën a góorgóorloo. Ginnaaw dañoo bëgg sëriñ bi di bëgg ci ñun, nu bëgg jege sëriñ bi tey ak ëllëg, dañuy góorgóorlu ci yaar. Nañu jéem a set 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 ci bàkkaar sunu kepp kàttan. Yombunu, waaye nañ ko jéem ndax moo ni dolli ci sëriñ bi. Nanu gën a fonk xasay di mooy sunu xaas. Nu gën a fonk xasida yi, sëñ bi di gën a bég ci ñun. Lu ko gën a jàng gën a jege sëriñ bi. Waxi sëñ Abdou Samad bi loolu yaar yooyu laa ci dolli. Nanu góorgóorlu bu baax ci jéem a set, di gën di set, ndax lu mu gën a set rek sëriñ bi gën a bég ci ñun. Lu mu gën a set gën a jege sëriñ bi. Te man ko xasida yi nag, xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne, jàng xasida moo nu ko war a dàqal. Luy dalal xel lu ne ci xeeti ngarnaay, jàng xasida moo gën a gaaw. Noonu rek la demee, foofu rek laa yem. Waxi Seex Abdou Samad ji moo ci dolli dara, waaw, cant rek laa ci dolli. Kon nan ko dégg bu gën a dégg bu baax, nan góorgóorlu ak lu mu jafe-jafe-jafe, nanu jéem a góorgóorlu di gën di set, góorgóorlu ci xasaayid yi.
Di ko sàmm, di ko jàng. Def ko muy sunu dund, ndax mën na ko. Loolu rek la. Li ci maanaam nag sa yëpp sax moo tax ma fa bàyyi li ma nar wax. Waaw, waaye
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, déglu leen yéen ñëpp. Sëñ bi de maa ngi waxal bokki taalibe yëpp, dafa am lu ñu lay ñaan. Kenn ku ne ci noonu am na xasida goo jàpp ne mooy sa xasida. Ni murit bu ne mel, nga xam ne doomi Sëñ Tuubaa yëpp nga fonk te gëm leen, waaye da nga koy fab kenn mu di sëb sëriñ. Nun ñii ku ne am na xasida goo féete woo defe ne mooy sa xasida, waaye loolu dañ koo coobarewu def ko rek. Tey jii nag dañ lay ñaan nga jox nu goo xam ne da nga naan jox naa leen digal xasida sàngam goonu jox rek ñu fonk.
Loolu sëñ ma ko.
Goonu tibbal rek ñu jël.
Sëñ ma ko. Li ngeen def doy na sëkk.
Nooru daari Nooru daari.
Waaw, Nooru Daari moom am naa ci firnde. Am naa ci firnde. Am naa ci firnde. Nooru Daari ni am naa ci firnde. Nooru Daari ni am naa ci firnde. Cheikh Salihu moo ma ne woon dee ma ko jàngal. Nooru Daari ni Cheikh Salihu moo ma ne woon dee ma ko jàngal. Ma di ko jàng bi ci mujj gi, ci mujj gi. Bis bu set ma jàngal ko ko. Bi ma ko gisatul. Te xat-xat yi bari. Aji mu june ma jàngal ko ko. Boo koy jàng, du ma ci fas dara, Cheikh Saliou rek laa koy jàngal. Moom laa koy liggéey. Waaw. Waaye xasida yi, xasaayid yi rek laa wax. Waaw. Bu ci wóor ne sëñ bi ko bind, koo ci jàpp doy na. Waaye nag lu mu gën a bari gën a baax. Loo ko gën a yaatal mu gën a baax. Waaw, li ma ci desoon nag moo di, loolu dafa dugg lépp ci waxi Cheikh Abdou Samad yi. Sëriñ Bassirou dafa am bis mu maag beneen mbokkum taalibe muy waxtaan ak nun ci sëriñ bi. Mu lam nu jëkk nettali ci biir wax ja, xam koo xam ne dafa ñëwoon sëriñ bi di ko jaaxle daal, bëgg mel ne ku bëgg xam sëriñ bi lu mu doon. Sëriñ ba mu yàggee ba yàgg, sëriñ bi ne ko: "Diw, boo yoroon dalli weñ di ko doxee ba mu xar, doo gis ku mel ne man." Suñu wax ko loolu. Ah, sëriñ bi nag, sëñ Bassirou moo ma waxoon fullaam. Te wax jooja la dem ba tàng xaal ne: "Waaw, waaye sëriñ bi sax moom am na fulla, foo ko toll rek mu toll la fa." Day waxtaan, day wax ba yàgg mu gën a tàng. Ne: "Waaw, waaye sëriñ bi sax am na fulla, foo ko toll rek mu toll la fa." Kon bis bii leer na. Taxaw sëñ Xamsatu bi leer na naññ. Leer na naññ. Sëñ bi foo ko toll mu toll la fa. Leer na naññ. Moom nag dañuy gën a ñaan rek, waaye sampu sëriñ bee. Waaye dañuy gën a ñaan nag mu gën, su ma gën koo sàmm, bàyyi ko fi lu yàgg mu nekk ci liggéeyam bi. Fa tabaarakallaahu, alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp pàggu sëriñ bee. Taalibe yi bëgg nañ sëriñ bi lool. Te boo ko dee seet da ngay defee ne gone yi sax yi jóg dëgg ñoo ko gën a bëgg. Boo ko dee seet ñëpp ko bëgg. Taalibe yëpp ko bëgg, waaye boo ko dee seet da ngay defee ne gone yi sax ko gën a bëgg. Loolu nag, loolu mbir la. Loolu mbir la. Gone yu ndaw yi ak jigéen ñi ak ñëpp, gone yu jigéen ñi, boo ko dee seet da ngay defee ne ñoo gën a bëgg sëriñ bi. Loolu mbir la. Mën naa dalal xel. Waaw. Sëriñ bi fàggul nanu lépp. Waaye buñ na yàcc, buñ yàccaaral, buñ sàggan, nanu jéem a sant sëriñ bi ci ni mu ko bëggee. Noonu rek la demee. Jërëjëf.
Ñaan ko ci, ñaan ko ci bopp.